Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Doudou Wade di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa parquet financier fësalee rapport CENTIF bi, te si li ni mel ñu ciy fësal benn scandale blanchissement argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA, te li ni mel daal di sabab ñuy tàmbale procédure ngir daal di muuri malaanu kiiraayu Farba Ngom ngir déglu ko ci li ni mel. Kii di Doudou Wade ci mbir moomee samp na akub laaju ŋàññ jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ci li ni mel, kii di Doudou Wade ne lan moo sabab ginnaaw bañ fi daan amal campagne électorale ñeel élection législative yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, premier ministre bii di Ousmane Sonko toogoon daal di wax que ne am na akub nit bi nga xam ne xam na ko bu baax, dafa daal di yore akub compte bancaire bi nga xam ne xam na ko bu baax, te si li ni mel 1000 milliards la toll. Te ne lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko demul ba parquet judiciaire financier daal di leen di jébbal turu personnalité boobee mu doon wax, daal di leen di jébbal compte bancaire am, bu ko defee ñu daal di topp kookee, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu daan wax li ni mel daa meloon ni que ne lépp lu mu doon wax lu ko leeroon la. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy laaj premier ministre bii di Ousmane Sonko lu sabab mu daal di bàyyi coowal 1000 milliards yi ci benn compte ci réew mi di Sénégal, ba noppi muy seetaan waa pôle judiciaire financier ñuy daal di commencer ay enquêtes yu dul jeex, ndax ne 125 milliards yi ñuy wax que ne xaalisu blanchissement la. Lu leer ba am moom mooy que ne balaa ñu cee condamné kenn dañ cee amal ay lëjmët, amalaat ci ay enquêtes, te ne li ni mel dina daal di diire bu baax. Te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko mën naa daal di jël 1000 milliards yooyu nga xam ne sénégalais ñoom ñoo ko daal di moom, daal di koy récupérer waat ci compte boobee, bu ko defee ñu dimbale waat ko waa réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Hannibal Djim bokk ci leaderu parti bii di Pastef, ba tey ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne dañ koo xayma mu daal di toll ci 125 milliards, ginnaaw ba juge Dème génnee daal di ciy ŋàññ gouvernement bu bees bi, daal di wax que ne dañ cee bëgg a instrumentaliser justice ngir neutraliser si seeni adversaire politique. Waaye tamit ginnaaw ba Birahim Seck génnee daal di wax que ne pôle judiciaire financier ci seeni procédures yi ñuy amal dafa manqué rigueur, Hannibal Djim daal dina leen di tontu. Kii di Hannibal Djim ne juge Dème dafa yomb lool nga jékki-jékki rek ne gouvernement bu bees bi dañuy instrumentaliser justice pour éliminer ay adversaires politiques, te ne juge Dème andiwut benn élément bu factuel buy prouver que ne gouvernement bu bees bi dañuy amal li ni mel, ne gisut benn article buñ violé, ne gisut benn juge buñ fay, te ne gisut lenn luy firndeel que ne dañuy instrumentaliser justice ci réew mi di Sénégal ngir jéem a éliminer ay adversaires politiques. Donc ne juge Dème day ŋàññ pour ŋàññ, waaye amul benn argument bu mu teg luy firndeel que ne régime bu bees bi dañuy instrumentaliser justice. Waaye tamit kii di Hannibal Djim daal di wëyal ne Birahim Seck di njiital Forum Civil ndax moom moo war a wax waa pôle judiciaire et financier ban dossier lañ war a njëkk a fësal ak bañ lañ war a mujjee fësal, ne le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Donc ne Birahim Seck en tant que acteur société civile waroon naa xam que ne indépendance justice moom moo ko may mu fësal dossier bu ko neex saa yu ko soobee. Donc ne kii di Birahim Seck lu ñàkk fësal dossier moom bu mu doon njëkk a xaar warta sabab mu daal di wax que ne waa pôle judiciaire financier amuñu rigueur ci li ñuy daal di liggéey, ndax ne foofee ay magistrats yu libre, indépendant et autonome ñoom ñoo fa daal di nekk, te ñoom ñooy xam élément à charge ak à décharge yuy am ci dossier yi, ñoom ñooy xam dossier bu ñu war a njëkk a fësal ak bu ñuy mujjee fësal. Ginnaaw li ni mel, Amadou Ba bu Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci procédure buñ nama amal ngir daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne suba war a tombeek jeudi le 16 janvier 2025 si la ñuy amalee tànneef jëmale ko si ñu war a daal di bokk ci commission ad hoc bi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di muri malaani kiiraayu Farba Ngom biir Assemblée nationale. Ne député yu ñuy tànn, neuf yi ci biir parti bi di Pastef la ñuy bokk, beneen bi daal di bokk Ci Takku Wallu Sénégal, beneen député bi nekk non inscrit. Ne ginnaaw li ni mel, ginnaaw suba war a tombeek vendredi le 17 janvier 2025 si la ñuy amalee aku plénière jëmale ko si li nama muri malaani kiraay député bii di Farba Ngom. Mais si li ni mel nag, Farba Ngom bu ko neexee mu daal di ñëw défendre boppam si tuuma yuñ teg ci ndoddam, wala mu daal di ut akub représentant buy ñëw daal di koy défendre. Mais ginnaaw waati suba nag war a tombeek samedi le 17 janvier 2025 si la ñuy jàppee bés bi nga xam ne moom la ñuy war a daal di muri malaani kiraayu Farba Ngom, ngir kookee daal di dem ci pôle judiciaire financier daal di layoo ci xeeti tuuma yuñ jël daal di koy teg ci ndoddam. Donc ne Assemblée nationale procédure normale lañ jaarale mbir bi, bu kenn wax que ne dañoo singali akub nit wala acteur politique ngir jëm koo faagaagal, waaye ne ci procédure normale bi lañ jaarale mbir bi. Ginnaaw li ni mel, waa pôle judiciaire et financier ci benn information judiciaire buñ sàkku ngir waa police daal di leen koy amal, daa mel ni que ne teg nañ ci loxo prête-nom wu Amadou Sall di doomu président Macky Sall. Si li ni mel, waa pôle judiciaire financier dañoo sàkku woon ci ay enquêteur ngir ñu daal di leen di amal ay enquête jëmale ko ci bépp transaction jëmale ko ci voiture de luxe bu état bu Sénégal luye woon atum 2020 jàpp atum 2023. Si li ni mel nag, enquêteurs yi dañoo gis turu ki ñu dippee Mahmadane Sarr mi nga xam ne moom moo battre record yëpp, ndax kookee ci diggante atum 2020 jàpp atum 2023, maanaam 3 at, daal dina ci jot ci état bu Sénégal lu tolloog 14 millions de francs CFA. Te ci transition yooyee mu daan amal, bis bu état bi jëloon ay voiture de luxe, lu mu dee dee 2 milliards de francs CFA dinañ ko fa daal di bàyyeel. Si li ni mel nag, ginnaaw ba enquêteur yu nekk ci pôle judiciaire financier découvrir li ni mel, daal dinañuy teg loxo kookee di Mahmadane Sarr mi nga xam ne akub locataire de voiture de luxe la woon pour régime président Macky Sall. Li ni mel nag moom moo sabab ñu bëri daal di fokk ne kookee di Mahmadane Sarr du lenn lu dut wala du kenn ku dut prête-nom wu Amadou Sall di doomu président Macky Sall, ndax somme bu colossal boobee régime président Macky Sall du n'importe qui lañ ko doon jox, soit nga nekkoon proche famille bi wala nga bokk ci seen diil yi. Li ni mel moo mënoon a sabab ñu daal di jël somme bu toll noonee daal di la koy jébbal. En tout cas, lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Mahmadane Sarr instant bi nii teg nañ ko loxo ci biir pôle judiciaire financier te enquête bi ñoo ngi koy wéyandil. Donc lépp lu fa mënti bàyyeekoo dinañ leen ko gën a fësalal ba ngeen gën koo xam. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.